Chroniqueur yow Ouzin. Sénégal dafa bëri ay chroniqueur te Sénégal te chroniqueur, xam nga luy chroniqueur? Chroniqueur normalement war ngaa jàng ba am bac. Waxuma nga ñàkk BFM de, war nga jël BFM mu jàmbur, waxuma loolu. Dama ne mën ngaa jàng ba am bac, soo amee bac dem université, jóge université jàng ba am master, ba am DI2, wala nga jóge fa dem am doctorat, wala nga am licence. Boo ko defee ba pare nga doog a ñëwaat nag liggéey. Soo liggéeyee nag génn, boo génnee nga doog a dem defi chroniqueur, te day fekk nga nekk journalisme. Mais Ouzin, xoolal tey ñuy toog ci plateau yi, xaaj bi waxuma la BFM, waaye xam amuñu benn xam-xam boo xam dañ koy defee chroniqueur benn. Te boo waxee ñoo la gën a ëpp làmmiñ, ñoom seen chroniqueur bépp lan la, ki ci dàq saaga Ousmane Sonko yow la ñuy teg à top, nga def ni yaa ci nekk. Jomaay moom kenn du ko saaga, mais ki ci gën a mën a wax Ousmane Sonko lu ñaaw, xool ko mooy meilleur chroniqueur, wala moom la ñuy chaque jour moom la ñuy takke. Kon loolu du chroniqueur, loolu waxkat bu ñaaw boo xam ni ñoom ñu ngi koy bëgg am ñu kuñ ko waxal, yow ñu saraxe la, yow fay la, nga ne xaaral ma song Ousmane Sonko saaga ko, xaaral ma wax ko lu ñaaw, xaaral ma nangam nangam. Te léegi dañ cee boole yu ñaawa ñaawa ñaaw yoo xam ni ci deru Ousmane Sonko, te loolu dafa war a jeex. Institution la. Ousmane Sonko Ousmane Sonko la woon, loo ko mosoon a wax jeex na. Léegi nag nga xam ni mooy suñu kilifa, te nit ñi fi nga xamee ni ñii yëpp bëgguñu réew mi, li ñuy wax rek seen poste lañ bëgg. Salaamaaleykum, maa ngi salaam, un mois ñi toog guñ nga commencé opposition di opposé ba yàgg ngay jël ay nit di leen fay. Moo tax opposition milliardaire dafa metti, dafa metti. Dañuy jël ay nit nga xam ne seen niveau àgg na ci kër, ñu jox leen kër, seen niveau ñi àgg ci tey 200 000 ñu jox leen 200, ñi àgg seen niveau million ñu jox leen million, ñu seen niveau àgg ci oto ñu jox leen oto. Ñu toog di fen di kàcc, te leer na ñoom li ñuy wax dañuy fen. Ñoom leer nañ leer Yàlla li ñuy wax ci ngóor si dañuy fen. Kuñ ci woon boo xëyee suba nga mel ni ngóor si Ousmane Sonko, da nga yaakaar ne fajar jot. Kon li ñuy wax nekkul Ousmane Sonko, ci ñoom la nekk. Kon seen poste la ñuy waxal. Kon nañ bàyyi Ousmane Sonko, respecté ko, jox ko cëram bi moom, te xam ne institution la, premier ministre la. Ginnaaw président de la République, président assemblée nationale, ginnaaw président assemblée nationale Ousmane Sonko. Boo ko neexoon tey mun na dogal di xaatim di waxante, mais boo gisee des fois ni muy génnee di wax, nga xam ne Macky Sall lim fi bàyyi jeexagul. Man nag du ma dugg ci affaire justice wala nangam parce que jànguma xawma ci, mais li sama xel may, sama xalaat di ma ko may, li fi Macky Sall bàyyi woon jeexagul. Te nag wax dëgg Yàlla ñu war a jël seen responsable bopp, ndax lii kenn xalaatu ko woon ci nguuru Macky Sall. Macky Sall ñi moo da nga daan yoot ci plateau yi booy wax yoot te doo tudd Macky, ay tur lañ ko doon wutal, ay tur. Xalaat Macky Sall moom gàcce ngalaama ci côté boobu, am na full full jox lu mu bëggoon def ci réew mi dina ko def. Soo ko ñaanee mu ni duma ko def. Kon tey ñii bu ñëwee ba xeex réew mi, ba xeex ko, ba xeex ko, ba jël ko, wallaahi buñ fi nekkee naan maasale ak sëñ Babacar Sy radiyallaahu mu baam li mu doon wax, booy maslaa maslaa bañ maasale la du ko jar. Nit doo maslaa maslaa bañ maasale la. Nit am na foo xam da nga naan bul ni kàgg, mais tamit bul nooy. Am na foo xam ni bul ni kàgg, waaye am na foo xam ne bul nooy.
Da nga jàpp ne maslaa bi dafa bari.
Non xaaral, non non non, du question maslaa sax, affaire yaafus, affaire yambare la, affaire bu kenn xam. Parce que dëkk ci nekk ci réew di premier ministre mënoo dogal, nekk ci réew di président mënoo dogal, nekk ci bu ñu mënoon dogal tey lii du am. Toog Ousmane Sonko nga naan ko yaa ngi yàkkataan, jël sa baay nga teg ko fa ne sa baay ngi yàkkataan ba xam dina la neex. Ousseyn, nañu waxante dëgg, bàyyi sa baay fi mu nekk, jël bàyyi jàmbur naan yow da nga doon di yàkkataan, jël sa baay teg ko fa ne da nga doon yàkkataan ba xam dina la neex wala di neex say mbokk. Bind tëj bind tuuti daan ni non man du ma dem fu caga di toog nangam, jël sa baay nga teg ko foofu ci place Ousmane Sonko ne du ma dem fi kii di toog. Nañu waxante dëgg. Ku ci wax Ousmane Sonko daal lépp li nga ko wax jàpp nga ni lu rafet la, jël place sa baay nga teg ko place Ousmane Sonko ba xam. Waaw, bu rafetee tegal sa baay, bu dee rafet na. Loolu moom mooy tontu bi. Yonente bi bi mu jógee xare Uhud, bi mu ñëwee di waxtaan ak saaba yi, bi mu ñëwee ba Màkka di waxtaan ak saaba yi, da leen moytu di saaga seen waajur. Ñu ne ko yoon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lan mooy saaga sa waajur? Mu ni nga saaga waajuru jàmbur. Lépp loo wax ci waajuru jàmbur ci lu ñaaw, laata mooy cër, laata mooy cër booy tudd ci doomu aadama. Ababacar ba mu doon olofal loolu la wax, Badara laata, waaw, tudd cër bu sori ci jigéen la. Léegi tur ba ngay tudd noonu ci waajuru jàmbur, tudd nga sa turu sa cër waajur. Ñaata nit ñoo toog ci ñi ci plateau di tudd cër yaay Ousmane Sonko, di tudd Ousmane Sonko cëram yu bot ak yeneen ak yeneen. Ñaata nit saaga nañ seen waajur? Mais nit ku moo tax juddin dafa am solo. Ouzin, Ku judd ci yoonu siraatal mustaqima, judd vaamu normal, billaahi di nga tar leneen di toog di yàq doomu aadama. Képp koo gis muy yàqu gor bu set, juddoom setut. Képp koo gis muy yàqu gor ci côté baayam, ci côté yaayam, am na lu ci lëndëm ci judd. Ni mel rek lay wane. Uude moom ni nga mel rek la lay ëwalee. Mais dafa jot ñu bàyyi premier ministre mu libre. Premier ministre sonn na, wallaahi sonn na, billaahi toog na mais nguuruwul. Am na lu ko metti, wallaahi am na lu ko metti, am na lu ko metti.
Kon ni mu waxee keroog.
Non, am na lu ko metti. Yow Ousmane, kenn mënu wax lépp. Man xawma Ousmane Sonko, ay projet la xam ak présimam. Bis bu Ousmane Sonko xëyoon def loo xam ni man ànduma ci, barki Seydina Muhammad, yow laa njëkkoo nga jël ma ma réviser. Man noonu laa mel. Juróomi dërëm Ousmane Sonko mosuma ko lekk. Serigne Cheikh Thioro Mbacké laa mës a jël 500 000 am, te sama benn boy laa ko jox directement. 100 000 ñoo ma jël si. 500 000 la ma konteel ba mat, teg ko sama loxo, xel ma attaaye, ma dem Mbacké bala Cheikh Thioro di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam ci réservoir bi ma réservoir woon, ak bàyyi jiili borom léegi-léegi, di ko nuyu bu baax moom tamit, di ko jox wàccuwaayam. Du ma ko fàtte mukk. Man ku ma defal teraanga lu baax, sama làmmiñ bii du noppi parce que loxo du ko mën a fay. Noonu laa takkee 500 000 jox ko booy woo Sidi ba ñëw, ma leen lii la ko jox démb, ñaanal leen ko. Ku dul moom doo taxaw ne ma nangam ak nangam. Kon su ma waree wax damaa war a wax. Kon Ousmane Sonko dafa sonn, nañ ko may mu libéré, jox ko cëram, bàyyi ko mu liggéey, di xalaat, di doxal. Nit ki nag doo ko fal ba pare di ko fakkasal, wala doo ko fal ba pare ne ko doo fii ngay yem wala lii ngay def. Yoon moo ko may, institution moo ko may.
Mais ñuy wax naan Badara Gadiaga dañ ko war a woo ak ñeneen ñu mel ni moom. Procureur dafa war a daf leen war a dafa war a autosaisir.
Non, kooku moom li ma jox du bari. Dafa am benn vidéo bu ma seetaan, mu yàq lu Youssou Ndour lu mel ne xeme. Loolu moom maa ko seetaan. Ba pare dem toog ci teleem. Kon li Rasulullah doon wax naa feq ya mi ngi ci moom. Loolu moom moo ko defal boppam. Foofu rek mooy atte bi. Kon kooku moom wax dëgg Yàlla awma lu muy wax ci moom, parce que li muy wax gëmu ko, nekkul ci xol bi. Te buñ ko doon bu xëyee ne mel ni Ousmane Sonko day yàkkamte fajar jot ngóor se roole nañ ko bàyyi. Ay ñoom ay moroom lañ ñoom. Moom Barthélémy Dias, Badara Gadiaga boobu ngay wax, ki nekkoon télé 2STV, Tunkara, ay moroom lañu ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa lim nekk ci teen bi, dañ cee sànni ay xeer, sànni ci ay xeer ba doyal, mu toog di xaar. Ñoom ñu dugg ci teen bi, ñu sànni leen xeer, ñu yuuxu génn. Mais Ousmane Sonko yuuxuwul, moo tax mu xaar ko fa. Te nag nit ki wax dëgg Yàlla, liggéeyu ndeyam day feeñ ci milieu. Loolu nag junj la. Liggéeyu ndey day feeñ ci milieu. Ousmane Sonko Afrique moo ko bëgg, du Sénégal rek. Te fu mu dem ñooñ dañuy mel ni ñun ñooñu ko gën a bëgg. Nit ki nag du ngeen nekkandoo moroom di utandoo lu ngeen bëgg. Yéen ngeen mel ci ni ngeen mel, moom mi mel ci ni mu mel, ngeen tourné di ko xasaka saaga. Mu dem ba Yàlla jox ko li muy jox, mu leer ne ku ko xas, ku ko xam sax mën na la fekk fi mu nekk tëj la, waxu la dara, nga continuer di wax. Nit ki day nekk gor, mbaa mu nekk jaam, mbaa mu nekk doomu xaraam continuer. Ñaar yooyu mooy am, da ngay nekk gor, jaam, doomu xaraam.
D'accord.
Yaay xool nag bu la ci neex.
Bu la ci neex.
Bu la ci neex mooy mënoo jàpp nit ki di wax ci moom loolu leer na li bu ku la indil kaamil buñ la waat, buñ la ko joxee doo waat. Parce que tey benn argument rek la ñu am. Ku ci toog ci plateau, billahi chaque jour bu ñu toogee ci plateau amul ñu wax ci Ousmane Sonko, Sweet Beauté, massage, dampalu rek. Mais loolu du sujet. Mais li ñu wax ci réew mi bari na, bu dee ay chroniqueur nañ, bu dee bëgg nañ réew mi, réew mi na dox, mbay maa ngi dox wala doxul, bac bi nañ ci wax, nañ wax ci ceeb bi, diwliñ bi, ma Buuba forage bi muy def wala tey li muy def fële Touba, assignation bënn mbeeg yooyu. Nañ wax léegi ci Jean Michel booy bi xam ne mi ngi taar ak taal na àll bépp, taal na àll bépp ba amul foo xam ne léegi lëndëmati na, ñu tourné bëgg lëndëmal booy bi naan ko ASER léegi léegi lu kenn xamul. Te ñu koy wax ñépp ñoo fi njëkk a jaar ci luubal lañ leen xamee ak yeneen ak yeneen. Nga bëgg tourné tey xale bu ndaw koo xam ni yéen li ngeen doon war a liggéey ci 2 ans mu liggéey ko ci 3 mois, 4 mois, loolu di seen gàcc, ngeen bëgg a ñëw topp booy bi Jean Michel li Jean Michel Jean booy bi raw na leen, nañ ko bàyyi. Tey amul ministre boo xam ne li ñu la jox matale woo ko. Du ñëpp nag, mais ñu ci ëpp wàllum dund mi dara taxawu ci, salaire taxawul, dara taxawul, mais nañ wax ci loolu. Mais chaque jour liñ gën a mën actualité Ousmane Sonko su Sénégal dafa mel ni mbirum taat moom dañ leen ko légaliser quoi. Ousmane Sonko sut bi te sut nangam nangam, loolu ñu xëy kenn koo xam ni deful ñu teg ko muy actualité te waxuñu ci njàng mi, mbay mi mi ngi doxam doxul, xale yu am expérience ñu xam ñu teg leen ci plateau yi ñuy wax, mais koo xam ni jàngoo xamoo ana bee ñu teg la nga naan da ngay nekk chroniqueur te jàngoo.
Mais Bon, finalement ñu bëri ñu doon wax naan justice justice, mais CNRA ki nga xamante mooy faral di contrôler liggéeyu média yi artu na te artu na groupe GFM Ba artuwaale Badara Gadiaga, ñoom ñaar ñëpp la tudd daanaka si texte bi.
Loolu baaxul. Bu doon ay jamono heure bii nguuru Macky Sall, Walfadjri tëj na. Ay jamono Walfadjri tëj na bu yàgg, ba ñuy jàmbat ne dinañ fay, duñ fay. Déggoo ma de. Mais ñoom dañoo jàpp ni loolu ñu nekkoon ba tey moo nekk, wala tey menacer état ci ay télé yooyu taxawul. Pastef seen 18 ans yi DG yi nañ jug di wax ak nit ñi comme ni ñu daan wax ak ñoom. Affaire yi 2029 ñëw na, matatul 4 ans. DG yi 2029 da ngay xep xippi mu ñëw. Génne leen ci bureau yi, ngeen toog ci plateau yi, di dem ci plateau yi, simmi costume yi, di wax ak nit ñi, askan wi, comme bi ngeen di jël réew mi. Pastef communication li ko ci indi da cee bokk. Li fi indi Pastef tey ba ñu jël réew mi, communication da cee bokk. Ousmane Sonko jamono toogoon na ay jamono bis bu communiqué woon day dee, dañ koy sacrifier. Mais heureusement ba mu amee foo xam ni këram dina fa mën a waxee. Heureusement bi nga xam ni ñi ànd ak ñoom am dina am foo xam dinañ fa mën a waxee, bu du fii di extérieur, diaspora, ñoom it ñu liggéey liggéey bu rafet, di leen jaajëfal. Kon defe naa ni munoo jël ci réew ci communication ba tey nga toog fii bañ di communiquer. DG yi war a génne nañ génne. Saa bu gars yi génnee Dame Mbodj moom, macha Allah, moom Dame Mbodj moom kenn la.
Génn na sax barki démb, man moom génn na sax barki démb.
Ah déggoo li ma la wax, Dame Mbodj moom macha Allah, kooku amul leen loo koy waxal. Boo génnee une heure day bàyyi ba suba mu wax li muy wax te doo ko dindi. Ngagne Demba Touré léegi dafa xaw a yeex, dafa xaw a yeex, daan na gaaw mais léegi dafa yeex. Mooy ministre de la Pastef xaw ma nay génn ak waa jooju Xaadim xaw ma
Waay waay, Xaadim Bamba wala Xaadim Nabi, sopp Nabi.
kii nekk sa plateau kii ma la wax keroog.
Xaadim, waaw, Xaadim.
Non, il est maire, il est maire. Li mu la wax dara du ko dindi te teggin la koy waxee.
Waaw.
Ah Xaadim Bamba tamit gis nga ko, moom temps la lay may tuuti, danaan damaa pause ñëw wax la loo xam nit du ko dindi. Ah El Malick ci boppam dafa waroon di chaque une semaine mu woo RTS di wax.
Waay
Macha Allah, Yàlla may na ko fasaaxa, nañ génn.
waay
Mais buñ toog naan fal nañ, fal nañ. 2029 ñëw na de. Sénégal yi ñu ci bëri dégguñu français de, olof lañu xam ak communication bu leer, lu leer nag laay wax.
waay.
2029 ñëw na.
Kon ànd nga si artu CNRA bi daal kon.
Non si waaye luy Sénégal, yow Sénégal xam nañ jaadootul, xam nañu jaadootul. Ñoom ñoo toog ba xam ne jaadootul. Premier ministre ngay tudd ay cëram, jaadootul. Toog fi nga toog di mel ni yow teew, leer na ne da ngay fen, leer na da ngay fen. Te yow mi koy wax, bu Ousmane Sonko toogoon ak yow, waaye Ousmane Sonko du toog ak moom parce que ñi koy wax. Mais nag Amadou Ba lu ñu ko def tamit, lu ñu ko def tamit, man yéene naa ko quoi.
Ah déet waay.
Non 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 non, Ousseyn, nañu wax dëgg. Amadou Ba Pastef dafa am numéro 2, am numéro 1.
Waay waay, waaw, mooy numéro 2, mooy numéro 2.
Amadou Ba Pastef mooy numéro 1. Non non non, mooy numéro 1. Numéro 2 bi kenn déggatu ko de. Ni numéro 1 bi kenn déggatu ko de. Ko numéro 1 bi ngay wax mooy numéro 1. Amadou Pastef mooy numéro 1, moom la ñuy dégg, moo nekk ci nguur gi di.
Ah, moo tax nga def ko numéro 1.
Mooy numéro 1, loolu mooy actualité di.
Waaw, d'accord, ah d'accord, numéro 1, waaw, numéro 1, waaw.
Mooy numéro 1. Amadou Ba Pastef mooy numéro 1. Amadou Pastef lu ñu ko def man yéen naa ko.
Ah bon.
Mais Ouzin, man yow nan ngay jàngee France 5 ans, 6 ans, 7 ans, yéey téere yi, am bac, dem université, jóge fa dem jàng droit, jàng fac, ah jàng doctorat, ah dem EMAM, jàng licence, buukale téere yi, yéey téere yëpp, toog di wax ak koo xam ni amul CM2.
Waay waay waay
Mais nañ waxante dëgg. Mais kooku bu saaga moo ci gën a tuuti, parce que argument mooy saaga, saaga ci gën a tuuti de, argument mooy saaga. Parce que tey nit ki yow munoo jàng tey ñu yóbbu la ci daara ja, nekkoo fa lu tappale Ouzin ci gàttal, nga jàng lu tolloog 10 ans, tey yaa ngi yem wëtiini ci gàttal, wëtiini rek nga yem, yow sa bopp bi wëtiini ci nekk.
waaw
Man ma dem jàng ba Baqara ba Naasi, ma ñëw ci Alxuraan, jékki-jékki indi sóoratu Yaasin di la ci laaj ay aaye ni ñëpp toog. Dama la jox exemple de, ñëpp nga toog di ñu déglu, ñu ne yow da ngaa jàng, da ngaa jànge woon daara, def nga fa 10 ans, wëtiini nga yem.
waaw.
Man ma jàng ñëw, ñu géewal ñu Baqara ba Naasi, xam naa ko, ma jël ci sóoratu Yaasin di la ci laaj ay aaye. Yow da nga may ñëgloo ba man liñ bëgg a wax, liñ bëgg a xam doo ko xam, wala ma saaga la, émission bi jeex rek mooy argument bi. Parce que munu ma wax ci Yaasin benn aaya boo xam ne xam naa ko ndax jànguma ko. Mbir maa ngi noonu, atte boppam. Kon argument bi mooy saaga, te Amadou Ba, Badara Gadiaga tooñu ko de, saaga rek la ko mën a def, mënu ko tontu lenn ci lim, parce que Amadou Ba jàngam ak jàng moom bokkuñu. Voilà, nay toog ak ay moromam, buñ ko éviter ci yooyu bu mu dem, te kuñ ko éviter foofu ci plateau bi gisuma ko.
Waay, wala moom kese ak journaliste bi xanaa,
Non non, gisuma ko. Journaliste sax moo leen ëpp xam-xam.
Moom Papa Ngagne Ndiaye mën nañ toog.
Papa Ngagne Ndiaye macha Allah, kooku yaru na, il est bien. Kooku moom wax dëgg Yàlla Amul Pastef, amul APR, amul Indo, amul indologique. Ku ñëw mu recevoir la, wax ak yow, dina neexal nag. Des fois nga wax dëgg mu la non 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 non, loolu moom doog, parce que loolu ak journaliste ñu ànd. Yow des fois sax nga def ko, dama lay seetaan. Mais nag nit ki da ngay am sa fulla ci li ngay def.
Waaw.
Buñ la invité, nañ la invité ñoo xam ne yéen a yem niveau.
Waaw.
Man Ouzin, ku ma matul noonu nawle, matoo ma noonu.
Waaw. Waaw. Voilà, le temps que ñu bàyyi ko mu kii, gis ngeen nag ñu ngi si émission bi nga xamante ni comme ni ngeen ko gisee di continuer waxtaan bi ànd ak Gouye Gui, mi ngi woon ci logique bu am solo. Waaw, ku la matul kii nawle.
Ku ma matul nawle, matoo ma noonu. Wax des fois nit wax ci man, du ma la sax déglu, parce que dama xam ne matoo ma nawle ba mu mat noonu. Man boo ma matee nawle nag, bis boo waxee ma toll, dama xam ne kii nag noonu dëgg moo taxaw. Kon Amadou buy demati ci yu mel noonu, bu ko kenn encouragé, nañ ko ni Amadou Ba ndokk. Nit booy toog da ngay toog ak sa morom, mais munoo fekk kii jàng wotii ni def ci 10 ans ci daara ji, yow nga dem jàng Baqara ba Naasi, ngeen teg ñu géewal leen, nga ne ko soratu Yaasin, di ko laaj naan ko lii ak lii ak lii ak lii, amul leen lu ma la ci tontu. Daf lay merloo wala mu saaga la wala mu fexe émission bi dagg. Amul lu ma la ci tontu, lu mu ci tontu fote, parce que niveau mu àggul foofu, parce que ba fa mu jàmbur la jël pour liggéey ci pour jox njabootam. Kon kooku amul niveau boobu quoi.
Mais Amadou waroon na ko fàttali nga yaakaar si plateau bi toog naan ko ay amoo BFM ak amoo nangam, waroon na ko wax.
Mais Amadou waxul loolu, Cour des comptes moo wax loolu.
Waaw.
Amadou Ba da cee jaaraat. Yow yaa ngi bi may laaj léegi ci test d'opacité bi, da nga ne waa ji nee na jeex na. Amadou toogul, mais Pastef, mais Pastef, mais wax dëgg Yàlla, avant même bi kii bi génnee sax, gisoo ñoom ñu koy manifester biñ ne amul kii, biñ ne amul BFM, mais du actualité.
BFM.
Mais mënoon pourtant mën nañ koo campagne di ko waxee fépp, mais amuñu jotam, parce que ku la matul noonu matul la nawle. Bu sañoon suba suba mel ni kenn ci Pastef. Mais nag dafa am ñoo xam ni faaw ñu wax contrat jàmbur la ñor de, duñ noppi de, wallahi duñ noppi. Opposant milliardaire daa noppi de, daa metti de. Malet lañ lay tegal chaque jour li nga war a wax. Airport ngay takk wala suuf écran bi, téléphone baa ngi fa, da ngay wax rek, mënul ñàkk de. Soo génnee nga ne waa lii jaar nañu la jaar na, waaye da ngaa bàyyi nangam 10 millions nga waroon jël tey, mais non non, 8 ngay jël de wala 7 ba nga mottali lale. Moo waral yenn moo yi. Am na moo yoo xam ne moom yooyu moom 10 millions la wala tey 15 millions, moo yooyu moo waral yenn moo yi ba saaga di am.
Ah, bu la ci police fekkee moom xam naa dootu ko def, bu la ci Rëbës amee yoon moom.
Waaw, mais ñoom loolu la ñuy bëgg, loolu la ñuy bëgg pour am buzz. Te ñoo defe ni moom Ousmane Sonko ndeysaan, ni ñu ko waxee, ku sell gi li ko Yàlla may moom la ko may de. Dugg ci prison yi, prison yëpp jàng Alxuraan, prison yëpp di teel tëdd, di teel yow, di teel a julli, naan ku sell gi yow la ñuy dégg, loo bëgg ñu def ko. Kooku li ko Yàlla may bu ko jeexee rek lay jeex de.
D'accord, mais ci même logique boobu si la ñu convoqué suba Madiambal Diagne 10 heures cybercriminalité.